Seetaan ci Tacko TV. Tey nag, à l'occasion du 8 mars, célébration de la femme, ñu ngi fii ci Pikine Icotaf, ànd ak waa Alliance de développement au Sénégal, femmes ñi nga xam ne dañoo regroupé wu ci benn association ngir jëm ci développement, lépp lu ëmb wàllu développement jigéen. Ci loolu la ñuy yëngu. Ci loolu ñu ngi taxaw ak présidente bi.
Ñun dañu boole ouverture ak enracinement. Moo tax ñu enraciné wu pour rendre hommage aux femmes de Nder, mais aussi ouverture bi maintenant ci égal ci thème bi nga xam ne moom la Nations Unies génne, ñëpp di ko célébrer. Loolu moo tax ñu célébrer ko tey. Ñun ay jigéen lañu yoo xam ne dañoo nekk au service du développement. Bu ma waxee ne ñu ngi au service du développement, mooy dañoo nekk ci lépp loo xam ne lii ne autonomisation de la femme la, lépp loo xam ne lii ne dafay permettre jigéen ji mu am liberté, ñuy lutter contre les violences faites aux femmes. Donc ñun suñu activité yëpp dañ ko axé sur les droits humains. Lépp lu ñu def rek, dañ ko def sur les droits humains, te ci lañ ko teg, parce que kuy wax ak yelleefu doomu aadama, kuy lutter contre les violences faites aux femmes, xam nga ne loolu ak yelleefu doomu aadama la. Képp kuy wax autonomisation aussi, xam nga ne autonomisation ak la ak yelleefu doomu aadama. Loolu yëpp. Et ci biir loolu tamit, ñu gis ne jigéen ñi généralement dañuy am ay doom yoo xam ne peut-être normaux entre guillemets, du ñu nekk ay xale yu normaux entre guillemets, dañuy vivre avec un handicap, ñu di leen làq, di leen nëbb. Ñun ñu wax ne loolu warul mën a nekk, loolu war nañ ci mën a taxaw xeex ci, parce que xale yi tamit dañu am àq, dañu am seen yelleef, te judduwuñu wax ne dañu bëgg a juddu mel nii wala bëgguñu ñii, ñooñu bëgguñu ñii, tàmmuwuñu seen waajur yi leen di jur daal. Donc suñu àndee ak laago tamit, ñun dañ leen di encadrer. Donc dañuy encadrer des enfants déficients mentaux, des enfants mongols, en tout cas bépp type boo xale boo xam ne jigéen bu ko juree rek dañ koy nëbb rek, ñun dañ koy génnee, yor leen fii ci suñu siège, di leen encadrer de 8h30 jusqu'à 14h30. Et li ñuy ñaan aussi mooy am doole boo xam ne dañ leen di mën a occuper jusqu'à 18h30, seen yaay yi mën a vaquer ji à leurs occupations, parce que kenn mënul wax autonomisation de la femme am ñoo xam ne da nga leen di boddi wala da nga leen di xeex, bàyyi leen ginnaaw daal. Du xeex, mais bàyyi leen ginnaaw, laisser leen en rade. Loolu kon soo nee da ngay xeex ak yelleefu doomu aadama, surtout jigéen, dafa am lu des ci sa combat. Kon loolu moo tax te ñu wax ni femme Nder yi la ñu defaroon, la ñu defoon référence la. Kon ñun suñuy référé wu ci ñoom, vraiment war nañu takku ba seefu ba képp koo xam ne kii na rek war nga mën a taxaw jëmmal sa bopp. En tout cas ñu taxawal la, xëcc la, jëmmal la. Mais aussi ci bis bi aussi dañuy def saay bu ñu koy célébrer aussi, dañ ciy fàttaliku suñu ñaari nattangoo yoo xam ne ay gaynde la ñu woon yu ñu bokkoon ak ñoom combat bi di ko xeex, mais ñu dem à la fleur de l'âge, nekk ay xale yu tuuti. Ci ñooñu ma ciy wax Maguette Ba ak Binta Ba, ñu koy wax Raki, ñu doon ànd ak ñun di xeex. Ñu di leen wax ni ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, fa ñu nekk Yàlla na leen gënal fii, te Yàlla na leen Yàlla xare àjjana firdawsi, mu nekk seen dëkkuwaay boo xam ne bi ne dafay sax ba ñun heure bu ñu leen fa fekkee rek ñu taseeg ñoom, parce que ay jàmbaar la ñu woon vraiment. Te suñ leen di tudd wala ñuy célébrer activité bu mel nii rek, suñu xel day dem ci moom. Loolu moo tax beneen deuxième banderole bi ñu génnee ko, parce que seeni image moo ci nekk, seeni image yi ci nekk. Rakki moo sol lu rouge li takk vert yi, Maguette moo sol lu bleu li nekk ci wetam. Donc fu ñu toll rek dañ leen di rendre hommage ba seeni njaboot ak seeni mbokk bu ñu ñëwee xam ne ñun duñ leen mës a fàtte tant que fekke wuñu leen.
Man Marie Anne Tressol laa tudd, Marie Anne Tressol laa tudd. Maa yore fii ci kuréel gi le centre Sunu Doom, le centre qui est pour les enfants déficients intellectuels. Wax autorité yi, centre bi biñ koy ubbi dañuy bëgg a xale yi, benn xale bu mu des ci kër yi, bu benn xale ñu mettital ko, na xale yëpp ñëw ci école bi. Xale yi nan leen génnee, ndax xale yi am nañu avenir. Ndax boo duggee ci biir nga gis li xale yi di liggéey, ñu ngi ci environnement bi, ñu ngi ci travaux manuels yi, xale yi.
Ko waral mooy jigéen ñi dañoo gëm seen bopp te xam ni jigéen mooy foyer. Te journée bi ba bañ ko defee def ak léegi ëpp na 30 at. Saa bu nekk ñi ngi koy taxawee ngir fulaal seen bopp, boole seen bopp, solidarité, ànd ci seen bopp, di xàcceendoo, di dóorandoo. Ñu boole Pikine, Géejawaay ak Caaroy, di jàppale jigéen ñi nag ci fànn yëpp nag, surtout ci céréale ak bépp fànn boo xam ne rek jigéen ñi mëne nañ ko di liggéey ngir jàppale seen borom kër wala seen njaboot, ñu di leen ci jàppale nag. Kon bis bii ñun bis bu nu fonk la, bis bu nu yëg la, bis bu nu naw la. Te ñi ngi ñaan Yàlla nañ ko yàgg a taxawe. Penda Ndiaye mi nga xam ni mooy suñu présidente, nun ñëpp nun nooy maamu bis bi, waaye Penda Ndiaye mooy suñu présidente nun ñëpp.
Rëyaay bi moo ma yëkkati, Demoon naa ba toog, waaye UGPES duma ko tënxamlu, duma ko ñàkkal fayda, parce que bés bi li ñu bëgg ak lu ñu war a am ak lu ñu mën a am yëpp ci lañ koy amee. Ñu ñaan Yàlla rek mu gunge ñu, gunge ñu ba ca kanam ak kanam, jàppale ñu. Jàppale bi moo ci am solo, ndax moom fi mu nekk nii dëgg takku nañ ba dëgër fan ba dëgër kër. Ñaan Yàlla rek avancement, toog ba suñu doom yi di ñu remplacer, incha Allahu rabbi. Danoo jàng ba raxas suñu àlluwa, def suñu daaray bopp, ñaan Yàlla continuer jàpp ci li ñëpp jàpp nii. Ci ñu bit bi mooy li ñu visé mooy Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ba ñu am réussite totale ci li ñu bëgg. Waaw, Yàlla may ñu fan wu gudd ak wér ak wérle ba ñuy fekk jour bi à chaque fois. Ah, ku yàgg dox nag di nga mas a daje. Waaw, xon takk bu dul kii dina mas a dagg. Loolu mooy li am, wax dëgg Yàlla.
Am nañu fi ay femmes yoo xam ne dañ doon xeex bañ ku leen noot, bañ def leen jaam, ba tax ñu dugg ci néeg taal seen bopp ñoom ñëpp. Jour boobu muy jour le 7 mars. Depuis ñu ko xamee ba léegi nag, dootuñu dem di jëggaani. Ni ñuy wax ne kuy jëggaani da nga fekk ne sa kër moo ayewul. Loolu moo tax ñun waa AFDS kiyatuñu 8 mars. Ñun li suñu dëkk di sargal moom la ñuy sargal, mooy suñuy talaatay ndeer, mooy femme, les femmes. Ministère de la femme, li ma koy lancé mooy que mu jàppale jigéen ñi, parce que bu jàppalee jigéen ñi rek, Sénégal jëm kanam. Lépp loo xam ne dañ koy def te jigéen dugalu ci loxoom rek, loolu du jëm kanam. Comme jigéen ñi nag ñu ngi jóg pour bugg a nekk autonome, ñu jàppale leen ñu autonome pour ñu mun a yore kër yi, parce que jigéen ñi léegi ñoo yore kër yi, ñoom ñoo yore doom yi, ñoom ñoo yore yëpp. Kon bu jigéen jëmee kanam rek, Sénégal day jëm kanam. Kon boog bu ñu bëggee Sénégal jëm kanam, nañu jàppale jigéen ñi, jigéen ñi jëm kanam, Sénégal jëm kanam. Waa kay, merci beaucoup.